Uqsimu bi haza al baladi wa anta xillun bi haza al baladi wa walidin wa ma walada laqad xalaqna al insan fi kabadin. Suñu borom léeg-léeg dafay am lu muy utiliser, nga daal di koy jànge interdiction, fekk du loolu, waaye foofu da koy saxal. Mu ne laa maa ngi feddali man Yàlla, uqsimu di giiñ, bi haazal baladi, ci bi la dëkk. Almaxsuudu bihaa nag ci wàccuwaay bi njëkk ba mooy Makkatal Mukarrama ba nga xam ne moom la wàccoon. Loolu dafa am lu muy joxe tegtal. Mu ne wa anta, te yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xillun, aji wàcc nga, bi haazal baladi, ci bi la dëkk bii. Haza boobu, haza saa yu ko utiliser rek mooy jëmm joo xam ne mën nañ ko joxoñ daal di koy gis. Waaye bu fekkente ni nakira la, lu kenn xamul, haza du mun tàbbi foofu. Comme le mot de haza mooy voici. Heure boo naan voici ci français rek, daa fekk loolu mu nekk loo xam ne bët da koy daj, dañ koy gis, loo xam ne kenn du ko laam-laamee. Mën ngaa jël sa bët gis ko, waaye mën ngaa jël loxo bi daa di koy laal, nga xam ne mi ngi nii. Baatu xalla bi nag ñu utiliser fii luxa la, borom istilaaqiyan nazala la. Waaw, boo jàngee Ibnu Duraydu, képp kuy jaay ay xam-xamu luxa, il faut nga jàng ñu Ibnu Duraydu, mooy yaa zebtatan asbaqa shay'in bil maha tat al xuzama bayna ashjanaxa. Boobu mooy luxa. Mboolem ku jàng xam-xam téere boobu, nit boo wax ni jànguma Ibnu Duraydu ba mu jeex, boo paree da ngay jàng daaliya. Téere yooyu boo ko jàngul sa diggum arab pour mu ñor dëgg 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 day des, parce que loolu dëgg dëgg arab. Yeneen baat yi nga jël ci arab mooy li nga xam ne diggante Arabie Saoudi ak Misra mu Égypte ak Maroc, yooyu dëkk dëkkaan yooyu dañoo jël seen langue yi rek daal koy tasaare. Masalan tey su doon setala, setala bi ngay jàppoo, am na ñoo xam ne dañuy wax tist, am ñuy wax mahraj. Mahraj min xaraja mooy fi ndox di génnee. Kon yooyu seen làkk ñoom nañu jël ko jóg arab daal di sëy bind. Waaye baat yi dëgg alquran daanaka baatam yu bari ci lu la alquran di waxee. Moo tax ñaari bu doon arab la rek dëgg, lan moo tax ñoom ñuy delluwaat ñoom di jàngat tafsir? Ñoom arab yi dañuy dem toogaat ñu leen di jàngal tafsir, ndax am na baat yoo xam ni xamuñu ko te mënuñu ko. Kon loolu mat na bàyyi xel foofu it. Wa anta, te yow, xillun, aji wàcc nga, mooy ku ñu yabal nga, bi haazal baladi, ci biir dëkk. Gis nga importance su wax ji, xam nga mooy lan? Mooy ndekkate dëkk bu mu mënti doon ci àdduna, lu tax tur dëkk boobu ñu koy tudd, am na jëmmi koo xam ne moo fa nekk, am lu mu fa liggéey ci mbaax day dem wala ci mbon day dem ba ñu ràññet wala nga xam ne mooy dëkk boobu. Tey Sénégal bii, boo nee exemple nga ne Yoof, ñu ne ah, yow foo dëkk? Seetloo léeg-léeg boo doxee ci àdduna wala ngay liggéey ci entreprise wala nga toog ci benn bërëb, ñoo ne yow foo dëkk, nga ne man Cambérène. Mu ne ah, yéen di ay nit ñu baax ngeen. Lu tax nga dëkk Cambérène? Ñu ne yow da ngaa baax, parce que mbaax nga war a juddoo, moom moo war a nekk ci yow sab yar, te moom lañ la war a xamee. Xale yi Cambérène dañu am yar. Lan moo tax? Parce que boroom dëkk bi Yàlla barkel na. Li may wax nii, mag ñii toog doy nañ ñoom seede. Jamono dafa doxoon ba nga xam ni Ndakaaru wala tund Ndakaaru wala ci àll bi, ku bëggan am yar bu rafet, da nga daan jël sa doom, vacance bu jotee nga yebal ko Cambérène. Te loolu ndam la woon ci ñun. Léegi est-ce que loolu mag ñi liggéeyoon Ba nit ñi daan jël seen doom dina indi ci dëkk bi, est-ce que ba tey loolu mi ngi fi, waaw wala déet? Kon ce sont des questions à poser. Xool tàggat ak dëkk bi ak ki sañ ci dëkk bi ak mag ñi ak ñi fi nekkoon, ñun daan yaree njaboot ji, ñu delluwaat ca yarin boobu ngir yaakaar googu bañ a tas. Tey boo dee Makka rek, boo dee Makka, sa xel kan lay dem? Seydina Mohamed. Kon benn jëmm liggéey fa lu waral tur dëkk bi di màgg. Waaye nag tur dëkk boobu mën naa màgg ci tur, fekk ci suuf la fa nekkoon am solo, waa dëkk ba ñoo ko mën a dundal. Nan lañ koy dundale? Mooy xool borom dëkk ba na mu yare woon njabootam ya. Xale yi mujj nag fas yéene nangu topp déggalu mag ñi. Am na dëkk boo xam ne fi mu toll nii ci Ndakaaru, bu ñu la yow jël nga soxna, ñu ne waaw, fi lay laaj fu mu dëkk. Ndax gis nga dëkkuwaay, environnement biya dafay déterminer doomu aadama yi ci li nga xam ne lañu xalaat ci wàllu jikkoom. Tey jii bu ñu lee yow de doomu fan fan nga, ñu ne waa Pikine nga, ñu ne Pikine baax nañu lool, waaye boo demee foofu seen góor ñi mbirum fecc dañ ko bëgg lool. Dañ kenn la koy wax. Kon dëkk bu nekk rek ak loo xam ne lay ràññetlu ko. Kon nag lu ci mën am tiitaay am na, parce que actuellement mboolem ñi nga xam ni dañu nekk ci dëkk ñu sell ñu yaakaar sas la bu rëy ca njaboot ja, ñu koy reflété di ko wane.
Maanaam dëkk yooyu dafa war def jeexit ci yow.
Jeexit ci yow, maanaam dafa war a nekk loo xam ne yow boo génnee ñu xam ne yow mi kat mag ñi am nañ ko, ñun ñoo ko amagul. Parce que mag ñi dañ daan génn sax waxuñu waxtaan ak yow, mais bu la séenee ngay ñëw dañ naan kii waa Cambérène la, ñoom ñi mooy seen doxin. Ñu wute nag génération bi nga xam ni bu ñuy dox seen mbagg yi du yemoo, dañuy tëb tëbi rek, mel ni kuy bonde te bondewuñu, mel ni kuy rëy rëyam te rëyuñu. Yooyu dafa am solo. Ak waa Cambérène, Yoof, Laayeen yooyu ku daan tëb di dox nit su doxinam da ngay xam ne ci ban façon nit la. Waaw, kon jeexital boobu il faut mu nekk si ñun. Waaye nag problème bi mooy, xam nga maam Seydi alayhi salaam wax na ko, nee na wa jaalani mubarakan aynama kunt. Suuf dina làpp, mais ay doomu aadama danañ tilimal suuf si. Dañ def attention de. Maam Seydi ngi fii rek, borom dëkk na defar dëkkam. Ah waaw, dina ko defar de, waaye nag day fekk aji dem aji ñu dund ñooy saxal ay waxam. Dañ ci bàyyi xel, ndax ay yonente oote woon nañu, mais waa dëkk ba yonente boobu oote foofe dañoo jàdd yoon, Yàlla mere leen, alag leen ñoom ñëpp. Ñun nag xeet yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Yàlla daf ñu garanti ñaar. Te ko waxoon na leen feeg moom mi ngi seen biir, wa ma kaana li yu'azzibahum wa anta fihim, feeg yow yaa ngi seen biir du ma leen mbugal. Saaba yi am ñu jooy, am ñu kontaan, mais ñu kontaan amuñu xel, waaye ñeneen jooy ñooñu ñoo muus. Yoneen ne leen yéen xanaa aaya bii ba ngeen ko déggee, Yàlla ne fekk man maa ngi seen biir du ngeen am li nga xam ne mooy mbugal comme yeneen xeet yi, lan ngeen di jooy? Ñu ne waaw, yow yaa ngi suñu biir, waaye boo ñu jiitoo nag, soo ñu jiitoo kon sa ginnaaw Yàlla defaat leen beneen affaire. Suñu borom ne man nekkuma ku leen di mbugal fekk ñoom yastaxfiruna, ñu ngi sàkk njëggal seen borom. Kon garanti bi Yàlla garanti ñu, buñ ci naagu nag, waruñu ci naagu en tant que ay jullit, rawatina waa ahlu laay. Kon buñ ko jàng rek ni yow yem ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam yaa wàcc ci dëkk boobu jàll dem, importance wàcc ci dëkk boobu ak taxawaayam ak lam fa liggéeyoon, est-ce que ba tey waa dëkk ba sax nañ ca waaw wala déet? Loolu mooy dégg-déggu aaya bi. Wa walidin wa ma walad, foofu mooy Waajuram yu baax yi la lay wax, ñu tedd ña. Moo tax gis nga léeg-léeg nga déglu, léeg-léeg am ñu dugg ci siira naan lan bàyyi yonent bi alayhi salaatu salaam, moom baayam ak wala ndeyam ak ñoom ñëpp julleen leen, tàbbil leen safara ak kenn dugg ci kenn xamul. Te siira dafa compliqué ci lislaam. Dañ ne aji ki génn àdduna, ñaanal ko soo ko mënee. Waaye nag kiy dem, yow ngi nga nekk fii si àdduna di mën a xayma kay dugg ak ka duggul, am na problème yoo xam ne nag dafa doy waar. Même ñun ñii sax dafa jekkul te rafetul. Diw génn àdduna, nga naan diw dey safara la jëm. Waaw, yow lan nga ciy garantil doomu aadama yi? Ban preuve nga ci am? Xamoo ko, ndax kii dugal ak kii génne Yàlla la. Nit nekk na ci àdduna ci jamono Rasul sallallahu alayhi wa sallam, jamono Rasul sallallahu alayhi wa sallam, am na nit koo xam ni da daan jug, muy Abdullah Ibnu Sultaan, ku doy waar. Abdullah Ibnu Sultaan, ay jigéen sax dañ daan génn àdduna ci guddi gi, mu dem ca rob ba, nga foog ne rob baa ko tax a jóg, fekk déedéet, dafa doon dem pour xool palaasu bàmmeel bi. Boo ñu demee ba guddi, mu ñëw sulli, yamu ca, mu yëkkati kooku, yamu ca, mu tëdd ak moom, yamu ca, mu jëlaat kooku dugal, jël malaan ba, bu xëyee dem marché di ko jaay. Mais dama ne bàkkaar boobu lan moo ko gën a rëy? Yow xanaa sax kii dund, waaye nga fekk ku dee. Xoolal ma lii mu koy def, te bam koy def fi ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Téere ba mi ñëw ak ñun ba ñaan bi Oustaz Birane mi doy na ma seede. Nga xam ne Abdullah ibn Sultaan, Yonent alayhi salaatu salaam bi nga xam ne wax nañ mënul ne mun jullit loo pare di def jëf ju bon ji, daal di may gàcceel si biir fi nga xam ne moom laa nekk, ñooy tund bi. Saaba yi ne xaw ma kan muy jug di ànd ak moom ci rob bi, waaye man duma ci bokk. Yonent dafa toog ba si yàgg rek, Jibril daal di wàcc, nekk sa borom nee na na nga jug te dem jullee waa ji, ndax waa ji ku Yàlla fonk la. Xoolal ma lii, Yonent alayhi salaatu wasalaam, lu ay am xam-xam ak nit fu muy mujje, xanaa Yàlla du bàyyi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko xamal keneen. Léegi nag Yàlla barkel, ñu jug, muy ndigal, ànd ak saxaaba yi jug di ko dugal sanga pour war ko dugal si biir armeel bi. Nee nañu Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa waxoon ni ñaari palaas yi dee leen moytu di ci reetaan. Armeel a daxiku, reetaan ci biir bàmmeel, zulmatul la, lëm lëm te la ëllëg yawmal qiyaama. Waaye dañ wax ni foofu la saabu yi njëkkee gis njol màkk jëkk ba si yàgg daal di muuñ, reetaanu de, dafa muuñ. Saaba yi ne tekk. Mais bañ ko suulee ba génn, ñoom ñu ne ko: waa yow yaa ñu tere woon di reetaan ci biir armeel, tey ñu gis yow mi ko tere nga daal di koy def. Mu ne dama muuñ parce que dama gis lu ma jaaxal. Mu ne Abdoulaye mii, gisoo leen ni ma doon doxee? Ñooñu nag ñun sax yéemu nañu si sa doxin, ndax yow da nga meloon ni booy teg sa tànk yi, da nga meloon ku doon capp sa tànk, ndax da mel ni fi nga nekkoon dafa xat. Mu ne ah kay, ndax malaaka yi wàcc fi kii julli Abdoulaye mi daf maa yéem. Óorul ay nag ñoo doon werante ki naan may aawa, ki naan may ñaareel, ki naan may ñetteel, ñuy werante kan mooy aaw si ñoom. Xam nga lii doy na waar. Moo tax yonent dafa digle ne gëstul leen ma Abdoulaye nii ban xeetu jaamu Yàlla la doon def, ndax ñun mosuñu ko gis sax mu ànd ak ñun di julli. Ñu daal di dem ci soxnam sax, soxnam si ne leen man naa leen soxnam lam man dunde fii, dem naa ba dem marché, diis na ma lool lool, ndax jëf ji mu daan jëf dañ ma kanam xoole, samay mbokk sax dem nañ ba bàyyi ma ndax moom. Mu leen nag man bëccëg bi moom pour ma gis ko mu jël kàbbar julli, loolu moom mënoo ko am ci waa ji. Waaye lenn daal xam naa ko, am na asi bagage bi ay feuilles yu mu yor fii, daana jikk faja guddi gi Dama daan jikk ba si yàgg rek, nee na ma seen ko mu julli ñaar rakk, waaye am na lu mu naan làq fii. Daanaa gis mu jël di jàng rek, di jàng rek, di jàng rek, di jàng rek. Xaw ma nag la mu doon. Yonent ne indi leen ko te ngeen waxal ma ma dégg. Gis nga bañ ko jëlee liiral ko ko, yonent ne lii rek la mën a doon. Kon ñaan yi mu doon ñaan moo doon loo xam ne ak ubbikaay bu rëy la woon ci moom. Yonent ni alayhi salaatu salaam ne jël leen ko ngeen tas ko ci àdduna bi, ñëpp daal ciy barkeelu. Kon nit kii dugg àjjana ak kii dugg safara, problème boobu mbindeef la ci maanu bàyyi ko suñu borom. May fàttali ko suñu waajur Banjuga bi ñu koy jëkk a digal, ñu jël ko, jënd ko, téye. Wax ju rëy lañu ci waxoon. Bu gis ngeen téere bi, ñu ne ko waaw. Xam nga jox naa leen tegtal ngeen am ko, ñu ne ko waaw. Waaye mu ne bu leen ci naagu de, ku ci yaakaar ne lii man nga kaa def la jig Abdoulaye mais xamoo ndax dina jig waaw wala déet. Waaye nag yoonu dugg àjjana moom loo ci mën a am rek doyul. Lii lañu ko daan waxee, ndax sinon boo ko leeralul imaam Ngañ Bayaas, am na koo xam ne day yaakaar ne kon dafay def lu ko neex, daal di jël téere bi utiliser ko, waaye ndollante la. Kon lii xew na. Waaw, jërëjëf. Lu am solo. Am na loo xam ne te dëgg la, am na garab yoo xam ne bu la ko prescrire pare, léeg-léeg nga naan ko du la jëriñ, dana indi allergie. Am na keneen koo xam ne mën na ko naan du ko indi problème. Loolu day am. Am na garab mu am na ñoo xam ne ni médicament bi ñuy jaay oralement munoo mus mucc ba ñu jël garab jël ndox jàllale ko fii, dañu obligé sirop loolu ñu wutal, parce que seen baat bi am nañ problème gorge boo xam ne dafa xat, ñu toll leen sirop. Am na koo xam ne nag boo jëloon 30 jox ko ko, bu tegee rek bu naan yi mën naa dem. Kon nit ñi ni leen Yàlla bindee bokkul. Loolu yépp pour gën a leeral rek ne réew boo gis ak dëkk boo gis buñ ko fonkee am na koo xam ne tëdd na foofu te war na ci góorgóorlu. Foofu nag may def entre parenthèse, ñuy sant Yàlla bu baax ci tari alxuraan bi nga xam ne moo fi amoon jamono ji passé. Gis ngeen ko, concours alxuraan bi ba Yàlla dogal na première bi Ndakaaru la, troisième bi Ndakaaru la. Loolu ndam la, waaye sant Yàlla te di ndokkeel nag mboolem ñi nga xam ne ñu mooy borom daara yi. Lu tax? Xam nga am na jamono joo xam ne dañuy daan jàpp ne Ndakaaru bi ku fi nekk mënoo mokkal alxuraan wala ngay jàng alxuraan, ba ay doomu aadama daan toktale bëgg jël dëkku Ndakaaru bëgg def dëkku fowukaay. Dem nañu ba am ku rëcc la wax wax ju doy waar ne Ndakaaru dafa mel ni mu mel nii, dafa mel ni ku baax dëkku fi. Loolu déggoon nañ ko fi, waaye kooku ba mu ko waxee tuuti, ah, defe naa ni toogaat na defaraat woddaat waxam, ndax bu dee dëkk bi noonu la mel te yow koo mën a yaakaar ci mbaax am na fi kër. Junj nag doy na borom xel. Kon bu ñu demee ba ay njaboot di toog ci Ndakaaru di fi jàng alxuraan di ko mokkal, loolu sant Yàlla bu baax la. Kon nañu gën a développer suñu bopp ci njàngum alxuraan bi, gën ci xirtal suñu njaboot. Bu ko defee wa waalidin mooy waajur ba nga xam ne moo juróon ko tedd ka, wa maa ak la nga xam ne wala da jur na ko, mooy diggante Abdullahi ak Amina, xew-xew ba ci am. Soo demee ca Maodo moom lay wax naan layl arruba xalla dur fi rajabin sumal munaadi yunaadi musmail fahimi, nga xam ne bisum àjjuma la. Dafa mel ni tey rek guddi aj jeudi bi si guddi gi, waaw, comme jeudi bi ñu nekk ci guddi àjjuma lii xew ca la xewoon, nga xam ni xew-xew bu rëy la woon. Dañu wax ni seytaane onk na jooy ci leer ba muy jóge fa mu jógee, jógee ci Abdullahi dem ca ka nga xam ne mooy Amina, ran na onk jooy. Da tax mu jooy? Parce que moom keroog seytaan dafa ne yéen sama junuuduhu mooy armée, jug leen, yéen a ngi nelaw. Ñu ne ko waaw kilifa gi lu xew? Mu ne guddi gii ki nga xam ne moo dikk ak leer bi tàbbi, kii mooy ki ñu nar a yàqal ñun ñëpp, daf ñoo nar a yàqal rek yoon bi, te yoon bi leeroon na. Waaw, waaye nag laqad xalaqnal insaana fi kabadin, suñu borom nee na Ñun Yàlla ñoo bind doomu aadama si coona. Loolu wax la. Àdduna coono la, dund bi coono la, nekkin bi coono la, balaa ngaa fexe ba am coono la, soo amee alal pare coono la, ndax da nga naan sama alal ji bëgg na mu seey, dootoo nelaw. Kon ki amagul mi ngi naan ban dama sonn quoi, man dama bëgg a tekki. Ki tekki par nag ak a sonn, naan tekki naa pare bëgg maa dellu nekk pauvre. Kon gis nga ki am ak ki am ba pare ak ki amagul, ñëpp seen conscience mënta tranquille. Waaw, te chaque fois nag yaay gën a yéen sa bopp coono, ndax boo bëggee lu baax faw nga sonn. Waaw, mais coono ci lu baax moo gën coono joo xam ne fu raax du la jëriñ fii, du la jëriñ fa nga jëm. Waaye nag boo jàppee baatu laqad xalaqnal insaana fi kabadin, boo ko jàppee rek coono yi ci mbind ba rek, déedéet, day ëmbaale ba Yàlla dina sàq di la amal ak diggante ba ngay dund, liñ fi nekk ci àdduna yépp coono la. Waaw, kon loolu mat na bàyyi xel. Moo tax doomu aadama ay yaxsabu, waaw, ndax moom dafay njort ni an ana luy mbir ci mbir lan yaxdira alayhi ahadun. Gis nga lan bi saa yu ko arab utilisé mooy ku yaakaar ni mbir boobu du amati bi ilaa yawmi din, wala kenn du ko mën a len. Dafa mat am solo baatu lan bayaas lan bi ñu ngi ko doon wax. Wa in kuntum fi raybin mimma nazalna ala abdina faatu bi suratin min mislihi wadu shuhadaakum min duna in kuntum, waaye fa in lam tafalu walan, gis nga lan ba walan tafalu ba ko Yàlla waxee ba tey ñun dégguñu ko bind alxuraan bu mel nii, te du am, te du mas a am, te du ko jege di ko am. Loolu mooy lan. Waaw, kooku boobu ilaa yawmi diin la. Waaw, jërëjëfati. Kooku diggante yonent Yàlla Moussa ak suñu borom la. Waaw, waaye ne nekk rek di ma gis. Waaw, mais Moussa la mu bëggoon mooy gis Yàlla jahratan. Déedéet, mu ne ko lan, gis nga lan bu ñëwaat na, bu ñëwee rek cela veut dire loo xam ne moom mënu loolu, moom Yàlla ne du ma ko may sax. Waaye nag ñoo ko di ma gis, mais beneen anam nga ma gisee bu dul jahratan. Waaw, Moussa moom yonent yi fi jaar yëpp moom mooy ki nga xam ni li mu wax ak Yàlla sax daanaka kenn amu ko ci ñoom. Mais malheureusement, malheureusement dafa nekkoon koo xam ni da daan xaw a xëccoo suñu borom ay affaire am. Waaw, moom du bëggee dara rek day bëgg ci saasi, te Yàlla moom ne ay mbiram dal ak tey la. Waaw, maanaam nag ma jéggal mooy dafa am jikko joo xam ne dafa nekkoon ci xeetam, mooy dëgër bopp. Waaw, gis nga yonent Yàlla Moussa ak njabootam, moom la olof ne ni nga baadoo la, boo ko génnee ci baadoo la nga sang ko ba mu set, set na de, mais jikko ja pour mu dañ problème lay doon. Waaw, da ngay xool nga fekk soxna soo xam ni pour mu ndékki problème la fa mu dëkkoon, pour mu añ problème la, pour mu am yére bu baax problème la. Jël ko rek nga sagal ko rek, jaamu ci Yàlla, indi ko, jox ko néeg boo xam ne musul am néeg, musul xam télé boppam, musul xam ku koy liggéeyal. Kooku gis nga boo ko indi ci kër gi, yow ma ko indi, billaay boo ko yemoo di nga am problème, parce que naagu day daal di ñëw. Waaw, naagu day daal di ñëw. Waaw, parce que pour mu am yërmande day jafe. Li sëñ Mourou daan wax naan médecin bi nga xam ne day opérer ak ki nga xam ne day rawale ay doom, ñoo ñaar ñii ak avocat ñii pour yërmande dëgg.
Am na ñu xam ne mu rey si Cambérène gi. Sa booru koñ. Foofu rek laay yem.
Waaw, xoolal li.
Dafa xef ya.
Xef rek.
Fa la jëlee feebar ba ni mu demee àllaaxira.
Xoolal ma li.
Sa booru koñ.
Waaw, umpale woon naa ko sax. Wallaahi wala umpale naa ko sax. Ay may ni Yàlla defoon na bët nga jël, am na ñoo xam ne am na objet bi ñu jël papaas, dañ koy fexe ba dugal ko fa bàyyi ko fa. Après boo balaa nga koy génnee rek coono la yow. Waaye léegi boo defoon cat indi la problème, gisatoo looy waxati. Même bu dee sa borom kër nga koy defal, wax dëgg Yàlla li lay lool lislaam sant la ko ci yenn yi, te moom bu ko xamee nii ak danger ba ci am dina la ko wax.
Kon nag am na koo xam ni wallaay jaru ko. Am na koo xam ni mi ngi këram, mi ngi njabootam, pour mu ràññeel la ko doom yi dafaa jël ay loxoom, ku nekk mu teg sa xóotaay fii lay xool ak màndarga ne kii mooy Baye Daouda. Isaa bu ñëwee mu laal nii, xool na yaatuwaay bopp bi, xool nopp yëpp, am nu mu koy màndarga, parce que Yàlla dafa muur ay bëtam. Waaw, yow Yàlla may la loolu yëpp, ndeysaan fekku la ci. Am na koo xam ne joxe na dépense am tey, waaye ay bëtam dafa muuru, day toog ak njabootam di lekk, di dugal, di lekk. Bu doon sagoom, moment bi muy lekk mu xool njabootam, am mbégte ci li mu joxe. Kon lu la Yàlla jox, sàmm ko, aar ko, loolu muy dëgg. Waaye nekkul aaya bu ñuy jàng naan Yàlla defal na leen ay bët, jàll dem. Léegi luy bët ak importance bët la ca nekk ak njëriñ la ma leen waxoon fan yi paase ci bët, nga xam ne am na ndox boo xam ni bu ñu xëy lu ciy poussière rek mu génneel la ko. Loolu waxtaan nañ ko fa boobu ñuy waxtaan ci in kullu nafsin lama alayha xaafis. Waaw, yaatalal nañ ko fu baax, defe naa ni. Wa lisaanan, ak làmmiñ, ak làmmiñ, wallaay ak làmmiñ. Nga xam ni sama baat bii xaw a suufe, da ngay jàpp soxla à 100%, dëgg la, mais lan moo tax baat bi, son bi mënul génn bu baax? Doomu aadama, ginnaaw làmmiñ bu mag bi, am na ci biir beneen bu ndaw boo xam ne mooy dóor. Loolu mooy génne sonorisation bi, kalimaat yi benn par benn. Waaw, léegi anañ Yàlla bind, suñu borom dogalu di mën a wax, waaye lépp lu ñu wax dañ koy liyaar. Yow da leen gën? Ah déedéet. Ndax ñoom, ndax yow sa fulla ak sa fayda moo tax nga mën a wax? Waaw, ñoom est-ce que ñoom ñàkk fayda moo tax waxuñu? Déedéet. Muy man mii ak ku fi toog keroog bi Yàllay barkeel soxna si di njëkk am ak tout tànk, wallahi azim, bu ñëwee day wax wala du wax, Yàlla rek moo ko xam, Yàlla rek moo ko xam. Yàlla nag day dogal. Mën nga ne man de maa ngi sant Yàlla ndax sama njaboot yépp Yàlla barkeel, ku ci ñëw ci àdduna yaa ngi wax. Waaye diw de, ah moom de bosom bi du wax. Léeg-léeg ki am koo xam ni dafa am doomu muuma te yow amoo ko, amaana bosom sax moom noflaay la ci moom. Fekk yow say doom seen wax baaxul, ndax bu ñu génnee medd bi ñëpp taf seen gémmiñ, lu ñuy wax it baaxul, sonal ñëpp. Bu la Yàlla maye nag njaboot joo xam ne Yàlla barkeel na ko comme noonu, sant ko Yàlla, jaamu ci Yàlla. Bu la ko Yàlla mayee, santal Yàlla. Ndax xam ngeen ne réew Sénégal gii développement am mi ngi avancé nànk par nànk, waaye ba tey des na. Ndax ñooñu nga xam ne Yàlla da leen tolloolu, war nañu xool seen beneen capacité boo xam ne mën nañ ko di dugal leen si biir société bi. Mais tey jii ñu mel noonu am na ñoo xam ne actuellement tubaarkàlla ay maçon nañu, ñii ay nangam nañu. Gis naa si ñoo xam ne seen liggéey day am ko baax ku mel ni imaam, boo ñëwee boo ko bu ko expliqué noo bëgg rek, waa ji bu demee dala koy defal exactement comme ni nga ko bëggee. Ñu ngi góorgóorlu ñoom. Am nañ association boo xam ne am nañ ko. Boo demee marché bii, marché Seydina Mandione bii, xoolal ñooñu bu ñuy ngénte da nga leen gis ñoom ñëpp dañuy ñëw di góorgóorlu seen biir, di dimbalante seen biir, di waxtaan seen biir. Ah kon sant Yàlla. Am na si ñoo xam ne am na écouteur nii pour dégg. Man gis naa si ñoo xam ne jàmbaar nañu, ay misaal bëri na. Su ma juumul téer bii Baye May Ñas télé Seydi, xoolal Seydi ci njàmbaaram, exemple la bayaas. Xoolal Seydi, ñun ba ñu nekk xale dañ ko xam ci liggéeyam, doo ko gis mu taxawaalu wala muy ñaan. Te am na ñu mel ni ñun, man buñ ko amoon léegi rek dem nañ taliba yor pot, nga xam ne léegi yalwaan dafa dox loolu, léegi yalwaan dafa dox, ndax gaa yi gëmatuñ Yàlla, sëriñ saa ngi leen saraxe rek, saraxe rek. Xoolal Seydi yor, boo demee biir këram mu defar këram jekk, toog uuf njabootam, kenn xamul ko dara. Am na ñu bëri ñoo xam ne mën nañu wax carrément, mais billaay jom jamu am fukki nit ñu fi te amuñu jom jooju. Kon nag wasafa tey ni ak tuñ, tuñ bii la Yàlla lay wax. Xam nga lan la ci Yàlla jublu bayaas? Daf laa bëgg a xamal ni tuñ bi Dafa am lu muy signifié ci doomu aadama. Gis nga bëñ ak tuñ, misaal bi mooy bëñ moom giri la. Gis nga làmmiñ, jàppal ne benn prisonnier la biñ dugal ci biir, daa di jël bëñ yi teg mooy giri yi, daa di jël tuñ bi nag mooy porte bi. Mu ne moom waa ji balaay génn ba koy ubbil giri, xamal looy wax, ndax lu ko génn mën naa defar, mën naa yàq. Kon mi ngi noonu li ma lay wax sànq rek, soo demee ci daaliya moom lay wax naan hal yartaiju azujaaju isan fa a nee na kaasu verre boo xasee toj ndax mën nga ko réparer? Ah, loolu mooy relation doomu aadama. Billaay nit ki am na loo koy wax papa as, nit ñi mën nañ toog de nga ne baal naa la àq, waaye gis nga bu ngeen fi jógee, oh non, oh non, xoolal ñuy tuumal doomu aadama, nit kii, nit kii setul, ba kooku biy génne saraxe sax waa koñ yëpp téye seen doom. Léeg-léeg mu joxe ñam sarax, benn xale lekk ci dem këram feebar, foo ko lekkee diw nañ fa dem. Sa ñàkk sutura ca ëtt ba ngay taxaw, eh di wee nangamal sama nangam ji, ëtt bi yëpp dégg coow bi, ñu pare nit kooku képp ku ko ñeme woon rek daal di koy ragal. Bëri na fi ay conséquences yoo xam ni yaa ngi yàq doomu aadama deram, yaa ngi koy yàqal loo xam ni ëllëg ba njabootam ba ci sëtam te nit ñi xamuñu. Mu tax wa safatayni tuñi la al maqsudu biha mooy looy wax nit seet ko, xool ko loolu buñ la ko tegoon. Dafa mel ni nga tuumal nit dem ba ci biir nag damaa juum, dina la wax jéggal naa la de, mais kooku yàgg moom ngeen jege si àdduna dootul amati, te gor su ne gor la. Kon nañu sàmmante suñu bopp. Wa hadaynaahu najdayni, gindi nañ la ñaari chemin. Keroog Papa As mi ngi ko doon misaal ci loxoom, ne misaal bi mooy yoon bii ak yoon bii. Waaw, ima shakiran kafuran. Shakiran nag mooy sukralaay, sukralaay wal ibadaat. Jégglu de tànk bi. Kon wa hadaynaahu najdayni bi nan nga koy déggee? Muy suñu borom foofu dafa wàcc ak doomu aadama, nee na waxuma la taraasal naa la ñaari yoon, waaye jox naa la benn mbir boo xam ne moo lay gide, muy al aqlu. Waaw, mooy fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Gis nga fa alhamaha boobu, Yàlla nee na bàyyi naa ci yow loo xam ne loolu bu ni mu nekkee ak yow moo lay gide, di la xamal fujuraha ak taqwaha. Loolu mooy conscience, ngay def réflexion, ngay xalaat. Am na loo xam ne même boo jàngul alxuraan ba wàcc ko, léeg-léeg yow nga déglu benn affaire ñu wax ko mba si koor gi, léeg-léeg parfois ñu wax benn affaire nga ne non non, loolu moom c'est pas logique, ah, yenn wul maanaa. Kon nit ki suñu borom may na la dooley booy mën a segg lu baax ak lu bon. Te yow it léeg-léeg sax nga waxtaan ak sa benn xarit ci ay kaf, waaye nga ne ko ah, wax naa de, mais maa la gën a xam ne li ma ëpp na, loolu day am. Kon mi ngi noonu. Kon wa hadaynaahu, ñun Yàlla ñoo ko gindi wan ko nag day ni yaani tariqay ni ñaari yoon yooyu nag Yàlla nu Yàlla dimbali rek ñu tegu ci yoon bi nga xam ni moom la sang bi joxe tegtal, mooy yoonu xaq ak yoonu huda day daal di ñëw, yoonu dëgg, yoonu njub, waaye nag sori li nga xam ni mooy yoonu sarri wal baatin, mooy yoon bu bon ak yoon ba nga xam ni yoonu caaxaan la. Falaa maa ngi feddali man Yàlla. Faa boobu moom la arab di wax fasixatul kalaam. Fasixatul kalaam mooy benn kàddu nga koy wax, waaye di ko gën a farañ fàcce ak di ko gën a leeral. Fala iqtaqamal aqaba wa ma adraka mal aqabatu. Maa ngi feddal ni dinaa fecc la ñu tënkoon. Al aqabatu mooy coono ba. Wa ma adraka te xamuluma la mal aqabatu lan mooy coono bi, mooy mattaabatu. Coonoy kan la? Mu ne coono bi pour nga fecc ko Mooy fakku raqabatin, mooy nga goreel jaam, fekk ku ñu tënkoon nga fecc ko. Fii nag ñu taxaw parce que ulama yi dem nañ ba ne, xam nga jaam léegi suñ jamono ji, ñun bu ñu seetloo kañ la ñu commencé xàmmee suñuy jaam ci xew yi. Xew yi léegi dañ koy mën xàmmee, te xam ngeen jamono fa mu toll ak problème mu caste yi, koo fi tiim naan kan yow jaam nga, sa maam jaam la woon rek, day foog ne da nga indi beneen problème. Mais soo seetloo ci tudd yi léeg-léeg ñoom papas da leen dal, ñu dem fenn ak imaam yi war a tudd, jaam yi ni imaam baal ñu de, balaa ngaa tudd, ah may ñu tudd rek, parce que suñu sang yi bis bu ngeen tuddee ba dem rek li ñu bëgg duñ ko am. Imaam ne ah acca, léeg-léeg sax imaam bi yow ñu oo la foo xam ne yow yaa fay tudd te yow foofu sax ci wàllu aada yaay jaam, ngeen ne ah maay imaam nag, waaye nag loolu ci biir rafetal ak kaf, nga ne ah maay jaam nag, balaa maa tudd jox leen ma sama kiiwu njaam bu pare. Waaye loolu bokkul ci sariya, waaye aada yu rafet yoo xam ne lislaam fekkoon na ko fi, am na yoo xam ne lislaam bàyyi na ko fi ndax rafetal. Feek nag ñu ngi koy rafetale noonu, lislaam nee na ànd naa ca. Ba ñu demee ne ba bëgg ci ëppal nag, lislaam na doy na sëkk ak barke. Kon jaam bi ñu wax nag bokkul ak jaam yooyu ma expliqué. Loolu mooy jaam yu njëkk yi nga xam ne parlé dana diis, parce que tey jii problème yi xew, man lii laa, kii lii laa, kii lii laa, kii ràbb la, kii nangam la, kii lébu la, kii lee la, problème yooyu daf ñoo la sonal trop. Kii gànjool gànjool, kii waalo waalo, kii kenn xamul.
Affaire caste.
Affaire caste nga xam ne maam Limaamu moom la dindi, alayhi salaatu salaam, ne dindi naa caw santallaahi. Kon mu war nag jaam yëpp ñu sant loolu. Bañ ko laajee maam Limaamu sax, moom dañ ko ne yow lan moo tax nga dindi caw bi? Mu ne man jaamu Yàlla laa, Abdullahi laa, Abdullahi. Te danaa ko faral di wax, mu ne kon nit ki bu fekkee da nga jël ku lay liggéeyal, wala seetlu bu njëkk aada yi am, xam nga léegi ñun suñu soxna yi Cambérène koo woo lan lay wax? Laay laay laay. Mais boo génnee ci biti, soxna si nga takk sa sant lay wuyo. Boo santee Njaay, boo ko mu ne Njaay, naam Njaay, noonu la lay wuyoo, parce que yaay sangam. Mu ne waaye jaam ñëpp kan mooy seen sang? Mu ne suñu borom. Mu ne kon nañ jël santub Yàlla ñu koy dàqantal suñu biir. Laa ilaha illallah lañu nuyoo. Ah, xamoo laay laay mooy laa ilaha, kenn ki mooy àggale illallah. Ah, baatu Yàlla bi moom la ñuy dàqante suñu biir. Waaye nag su fekkee da nga dem ci sariya, masalan tey jafe na pour nga gis ko suñu tund bi. Léegi nag nan nga koy àttee? Masalan tey nga fekk jullit boo xam ni ci tribunal bi dañu wax ni kii kat daa tooñ, àtte nañ ko pare, waaye caution bi nga xam ni moom la war a fay pour am liberté toll na ci 200 000, nga jël loolu joxe ko. Kon fekkoon na ku ñu naroon tëj comme ku nar a nekk ñaam, maanaam koo xam ne fa ngay jëm lu la digal ngay def, doo génn fi la yem loo ngay yem, kooku dafa nar a tënku, nga daal di koy fecc. Am na ñoo xam ne actuellement foofu lañ ko teg ci yenn borom xam-xam yi, su ko defee nga daal di koy libéré. Waaw, waaye libéré bi de ay charte. Loolu mooy koy dimbali ci loolu, bu mu nekk koy dimbali ëllëg muy tàbbiwaat foofu. Enquête boobu da nga koy def bu pare, ndax boo fekkee koo xam ni daanaka dafa yàgg di dugg ak di génn, boo ko dimbali it bu génnee sollaak nit ñi bàyyi ko fa moo gën. Loolu mat a bàyyi xel bayaas. Waaw, ndax am na ñoo xam ni daanaka ñoom ñuy dem di tëdd foofu moo leen gën a saasu ne. Aw it amun, wala lexel doomu aadama, fii yawmin, ci bis boo xam ni zi mas abatin, borom soxla la ko ndax xiif ma ngi koy rey. Waaw, moo tax ñu ne weeru koor di si joxe ñam ak a baax. Gis nga gaay Yàlla yépp seen àgg ci Yàlla yépp mooy lexel doomu aadama, joxe ñam, jël sa alal. Tey da ngay xool imaam yi nekk fii ci weeru koor bi, wax dëgg Yàlla, ak ñi nekk ci jàkk ji ak ñi toppatoo jàkk ji. Tey jii boo ñëwee gaare jël sa benn 200 000, 300 000, 400 000, téye leen ko. Mais war na, war na, parce que da nga naan warul. Te bu ñu toogoon heure noddu nodduñu, nga naan añ nit ñi, xel nanguwu ko.
Bu ñu toogoon heure nodd, nodd jot, nodduñu, mais ñi nekk ci jàkk ji am nañ problème, ñu commencé nag di leen xas, seen taxawaay dafa des, seen nangam dafa des, seen nangam dafa des. Boo gisee ku toog xalifa, métier boo doon def nga bàyyi ko, soo ko bëggee comprendre da ngay jàng sóoratul Mujaadila. Boo demee foofu lan lay njëkk a wax? Boobu yonent alayhi salaatu salaam, Yàlla moo leen ni damaa bëggoon daal bis ni ko tey su ngeen di dem di jégg Rasulullah an tuqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqatan. Foofu la commencé. Foofu la ñu jàngal nit ki sooy dem ci kilifa bul dem loxoy neen. Aay boobu nga koy fekk, da ngay jël ak yóbbal nga dem jox ko sëriñ bi. Mais aay bi mu wàccee, yeneen toog na ay fan, xam nga kan moo ko doon wéttali? Melentaan. Avant aay bi fajarkati sa nit ñi dañ fa daan fees, mais bi aay bi wàccee, yeneen nee na dafa xëy tijji buntam, xool gauche, xool droite, gisul képp, mu xool ci suuf gis melentaan yi. Yàlla leen attend. Kon nag xam nga comme demee ni nii, léegi nag nañ ko wàccee rek. Si ngay xam ne doomu aadama joxe, problème mu joxe dafa yàgg, problème mu joxe histoire bu yàgg la. Waaw, dem nañu am na nit ñoo xam ne kër sanga bi elee ñoom ñuy jël xool lu ñu yóbbu foofu, déedéet, dañuy xëy dem toog fa pour lu ñu jëlee foofu ñoom yóbbu. Bal bi daa tourné. Maam li maam sallallahu alayhi wa sallam nag comme da ko dundoon démb, moo tax bi mu ñuy oowaat fii problème boobu lay daw. Mu ne kaay leen, man lu ma am yéen jël leen, lu ma am ñëw leen, waaye yéen li ñu am téye leen ko, parce que xam na ni am na problème bu mu amoon démb, bu bëggee résoudre ko tey dara suñu xel mu ne ñëw leen nag, xéewal yaa ngi ni jël leen ngeen yóbbu, lu ma am rek mën nañ ko bokk, te yéen lu ngeen am téye leen ko. Kon loolu mat na bàyyi xel. Yatiman mooy jirim, za maqrabatin, koo xam ni ku la jege la. Lii nag yatiman za maqrabatin soo koy jàng ak boo koy def tafasir, bul jël xalaatu jirim rek comme jirim. Xam nga lan moo tax imaam za mahrabatin bi moo tax? Dafa naa démb si wal fajri leeral nañu jirim ak àqu jirim ci miraas, ba leeral nañu lu bëri démb. Fii lim la bëgg a jox mooy nga bàyyi xel ni alal ji nga mën a jël ne da ngay def mbaax, taal sa oto dem ba Tiwaawan da nga fa joxe, ñaata nit nga romb sa biir kër? Te bëri na, wallaay bëri na ñoo xam ne ka nga dendal kër, ka nga dendal rek doy na. Ba ci muurum koor bii, muurum koor bii da ngay gis koo xam ni day taxaw naan man dama xamul kan laay jox muurum koor, te yow yaa ngi dëkk koo xam ne xam nga seen situation, mais jarul laajte, ah jarul laajte. Kon yatiman ak jirim, za maqrabatin kay borom jege, waaw, aw miskin wala miskin boo xam ne it moom za matrabatin dafa ñàkk ba takk suuf. Am na ñoo xam ne da ngay xam ne ñii amuñu, waaw, moom la olof naan dañuy ñàkk ba takk suuf, waaw, ah wallaay am na ñoo xam ni ah Yàlla na Yàlla dimbali waay. Am na ñoo xam ne da ngay xam ne ñii dañ sonn, ah ñooñu boo.
Maa ngi dégg ci réfugié yi xëy ci guerre bi.
Wallaay.
Muy xool journaliste bi ne ko bu ma xoolee ni mosuma melu ma woon nii. 3 weer ñu sangu.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Rafet laa woon waaye fu mu ne.
Xoolal.
3 weer ñu sangu.
Xoolal ma lii.
Boo xam nga.
Ah kooku doy na waar. Kon ndimbalante bi daal, ndimbalante bi gis gars yi nañ ko commencé suñu biir famille. Wallaay léeg-léeg da ngay nekk fii sa néeg, tubaarkàlla ngay liggéey, am moyen, gaare sa oto, sa frère nekk ne ci néegam, yaa gën a xam ni kii ay mbiram dara doxul. Ay nit di ñëw, salaamu aleykum, man de bàyyi daado laa doon laaj, nga sol sa jees neer génn, la nga koy jox sax pour mu neex la, il faut nga génn si ëtt bi, sa frère toog di xool, nga waññi say 10 000 10 000 naka am mi ngi nii, demal loo si def baax na. Parce que frère boobu Daanaka ba mu gëjee ndékki yàgg na. Léeg-léeg nga séen ko mu dem sa jaaykat ba jënd café naan. Am na fi. Moom lañ naan sàmba àllar rek. Waaw, baax baax ci biti te ci biir taxawul. Kon nag mbaax danga koy tàmbale za maqrabat, ñi la jege, parce que nag ñi gën a jege ñoo gën a yey. Gis nga ñoo ñuy ñëw, ñoo ñuy ñëw, yaakaar yaa fa nekk. Bu fa yaakaar amatul, keroog ngay gëj gis ku taxaw foofu. Kon mat na bàyyi xel. Su mën a topp kaana mu nekk min alladina amanu. Nee na gis nga yii ma la wax nii, ku koy def si ngay mën a nekk ci gaa ñi gëm Yàlla. Su ma kaana mooy après sart yi ma la tegal ak ni nga ko war doxale. Nee na boo ci nekkee nag si ngay daal di doog a nekk nag min alladina, ci gaa ñi nga xam ni amanu, gëm nañu. Waaw, moom la saraa bi wax wa maanaahu annahu kaana muhminan, mu ne tanfauhu haadi al qurb. Nee na parce que njëriñ ba ña la gën a jege barkeelu leen si ba pare. Waaw, ñii may wax nag ñoom watawaa saw dañuy dénkonte bis sabri, ci muñ. Waaw, was isbiru wa saabiru wa raabitu. Gis nga ñett yi daal di ñëw fii nag. Waaw, da ngay muñ, isbiru, muñ leen, wa saabiru, ngeen muñalante, wa raabitu, ngeen takkoo. Ñun nag fi jamono toll, ñett yi moom dafay rafle. Muñ bi mënatuñ ko, mënatuñu muñal te takkoowuñu. Te ñoo wax ni njiin mooy maam li ma am, ku ko mës a dog jox ko, ku ko tooñ mu baal la. Xoolal jikko yu rafet yi, ah, kenn du moom. Kon nag ñetti baat yu am solo la. Nee na ñu muñ tey muñalante, tey muñalante te takkoo, boole ko nag ragal Yàlla, ndax la ngay def yëpp xaar nga ëllëg pay suñu borom. Waaye foo fekk nit koo xam ne xolam du bàyyi dara, koo xam ne détail da koy topp mu sës, nit kooku bu ñu leen nitu àjjana la, dana doy waar. Waaw, te nit ki bu ñu la tooñee nga jekku ko, jéggal ko, baal ko, pay ba am na. Kooku may leesa sadidu bisra, innama sadidu nag man yamliku nafsahu indal adabi. Waaw, te xam ngeen ni sanga bi biñ ko yóbboo, yóbbu ko Gore, àtte ko, mu am non-lieu, ñu bàyyi ko mu génn. Ban weer la tombel? Loolu laay ni war a xam. Waaw, xat xarajaa la wax yawmal aaxar fi safar. Soo demee ci Baay Abdoulaye Sylla, weeru safar ci mujjantal ba moom la maam Limaamu génn ñëw Ndakaaru fii. Moo ci Baay Abdoulaye Sylla ci Isaalu Jaxli da nga ko fay fekk. Ñu bëri nag duñ ci bàyyi seetlu. Xam nga lu tax? Parce que datu tubaab bi nan lay jox rek, yow nga téye ko, te wolof bi da nga kaa bàyyi. Da ngay boo demee ci Baay Abdoulaye Sylla, Isaalu Jaxli xat xarajaa la wax, ndax moom ak waayam ba fa nekkoon, ah, tafsir Abdoulaye, mu ne xat xarajaa yawmal aaxar fi safarin, mu ne bilaa jidaalin, mu ne li ma la wax nii amul benn werent. Kon nag lu doy waar. Kon nag safar, buñ nee safar rek ñu ne ah, safar day am na fu ñu ko dëkkale, ku tedd, ko baax, ko xeexal lislaam bi mooy 18 safar. Waaye lan moo tax ñun tamit safar bi duñ ci bàyyi xel di ko fàttaliku moom coono ya mu nekkoon fee ngir ñun, nga xam ni kéemtaan bu rëy def na ko fa. Waaw, nga xam ne lamar ba mu jëlee xajam bu bon ba feebar, mu jël dog ko, jël ko jaxase ko ne jox leen mu lekk. Nga xam ne keroog bay baal la ma koy ñaanal suma mag ju baax jooju, nee na ma maam Limaamu bi mu toogee ba jël loxoom bu tedd ba, nee na daa di teg ci ndawal ga, nee na bu mu téye la mu waxoon dafa ne bismillahi lazi laa yadurru ma ismuhu shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Nee na dafa téye rek xaj bi ci boppam nu hëpp hëpp jug, suñu borom delloo waat ko ci mbindam mu njëkk ba, di wax ak maam Limaamu directement naan kan man la xajug lamar, dama nekkoon ka tawat feebar, ñu daal di may rey, jaxase ma jox la def ci tooke nag.
Ngir boo ko lekkee nga daal di sànku, daal di génn àdduna. Waaw, keroog jël nañ xaj boobu bokk ko boole ko sa xaju asxaabu kafi ba. Waaw, defal ko ngeneel boobu. Kon nag watawaasaw, nañu dénkonte bi sabri, ci muñalante. Watawaasaw, nañuy dénkante ba tey bil marhamati, ci yërmande. Nañu yërëmante suñu biir, bu ñu topp kenn. Koo xam ni xam nga ni kii daa bëri ay problème, dañ koy yërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dellu si ko, te moytu coow. Coow Yàlla si Yàlla musal. Suñu Borom nee na ulaayka ñii ma la wax, nga xam ne dañuy muñ tey muñule tey digle muñ, ak ñi nga xam ne ñi nga am yërmande ci njaboot jeeg ci doomu aadama yi, ñii mooy asxaabul maymanati. Asxaabul maymanati. Waaw, Alxuraan wax na ko, dalay leeral asxaab ma asxaab mi da am na ñu koy Alxuraan dala koy laaj. Waaw, Alxuraan dafa ràbbante. Asxaabul maymanati bi, buñ la ko waxee sa xel fan la war dem? Fàttaliku la ma la waxoon, téere yi bu ñu naawee dem seeni borom, ña demee ndeyjoor, téere yi ku ko jëlee ndeyjoor, ñooñu asxaabul maymanati. Moom la la waxoon, moom la lay fàttali. Ah, mu ne ñii ñooy asxaabul maymanati, mooy ñoo xam ne déggoon nañu kàddu Yàlla ji, daan ci góorgóorlu, daan ci nekk. Léegi nag ñeneen ñi nga xam ne góorgóorlu ci li ma la wax lépp, ñoo ñooy ñan? Mu ne wallazina, gaa ñi nga xam ne kafaru, weddi nañu, bi aayaatina, ci suñuy kéemtaan ak ndigle yi ak tere yi leen tere woon ak góorgóorlu leen ci ibaadaat beeg ñoom seen, ñu lànk fittirlu, ñoo ñooy asxaabul mashamati, ñoo ñooy waa càmmoñ. Téere yi bu demee càmmoñ, lu ma leen waxoon, fii lay jóge jaar sa dënn, loxo bi pël la ci ginnaaw, càmmoñ nga koy jëlee, waaye ci ginnaaw lay doon. Te Yàlla nee na ñi ma la wax, alayhim, dana nekk seen kaw ëllëg yawmal qiyaam, naarun, safara soo xam ne muhsadatun, yaani murattabatun, dañ koy tegale rek ñu tegee ko sa kaw. Yal na Yàlla barkeel, Yàlla nañu umpa safara moom, Yàlla nañu umpa. Waaye safara, xam ngeen ni kenn da ci wax loo xam ne man ba tey gisuma ko ci téere. Waaw, ne safara soriwuma noonu nag ci njàng, te lu ñu jàng rek ñu ngi koy xeebaat. Yal na Yàlla may ñu gudd fan, wér ak wérle. Waaye képp koo xam ne lii may wax, waa ji ko wax wax na ko, góor-góorlu ba nag ma jox téere bu ko génnee. Sang bi rek laa gis ci xutba bi mu lay misaalal biir safara, wax ma la sa kaw de, la sa suuf. Dama ci xutba bi mu ne fiiha aqaarib, am na ay jiit ak i jaan. Ñu ne ko loolu rek, mu ne am na yéreem yu fa nekkee, nee na kenn du ko xam. Xam nga kan moo koy xam? Ilaa yal na Yàlla barkeel. Ki tàbbi ci biir rek moo la ko mën a nettali. Waaw, ma ne ñun soxlawuñu ko xam. Lu ñu dañ kump, dañ kump, soxlawuñu ko xam. Parce que problème mooy ku soog na dama ko bëgg a xam. Foo xam ne boo xasee ba dugg moom daa yi man tappet la moom, aajow ñu koy xam. Ñun daal nañu xam àjjana ca jannaatin ya tajri min tahtihal anhaaru, Yàlla na na xaalidina fiiha. Sëñ Moodu nee na dafa tiitoon ci loolu. Nee na man Yàlla bi mu nee xaalidina fiiha damaa tiit. Est-ce que Yàlla du jikk ba si yàgg ne maa leen fa dugaloon te maa am kantan, maa mën-mën, te maa leen sàkk, maa leen bind, génnaat leen? Kan moo nan doo génn? Kenn. Mais nee na abadan bi, abadan moo dalal xelam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.